RFM Matin, daanaka 7h45, ñu dalal sunu gan Annie Diouf. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Syndicaliste nga, bokk ci mbootaay gi ñuy wax CNTS te Mody Guiro jiite ko. Waaye bu dee ci syndicat kese kese kese, yow yaa jiite syndicat secteur informel bi bànqaasoo ci CNTS googule. Ñu fàttali ni ëllëg fii ci Ndakaaru dafa am campagne bu ngeen di door ngir nu ñu gën a mën a yembale, ñoŋale li nga xam ne moom mooy secteur informel. Bu ñu ko waxee mooy ambulant yeeg ñoom seen ñiy jaay ci mbedd ak ñiy yëngu ci xeetu liggéey yooyu. Ndax ci CNTS googu yow yaa leen teewal ci mbootaay bu wër àdduna bi yëpp, ñuy wax vendeur de rue, ñuy jaay ci mbedd yi. Bu ngeen ne formalisation secteur informel, dina xaw a am ñum jaaxal. Nu ngeen bëgg ñu organiser ko, nan la?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu aussi mboolem ñi nga bokkal plateau bi, di nuyu aussi auditeur RFM yëpp, auditeur groupe Futurs Médias. Di wax ne maa ngi tàmbali sama wax, ngeen jéggal ma nag, dama xaw a sonn ndax escalier yi. Bon, may tàmbali sama wax di nuyu sama kilifa, muy le camarade secrétaire général Mody Guiro. À travers lui, may nuyu aussi tout le bureau confédéral et tous les membres de la Confédération nationale des travailleurs du Sénégal. Ah, nu mu ko waxee nag, bés bi tey la, le 16 décembre.
Ah, tey la. Maa ngi naan ëllëg, tey la.
Waaw, tey la, waaw. Le 16 décembre mu nekk journée boo xam ne au niveau de notre confédération dañu ko jagleel képp koo xam ne kii da nga nekk acteur de l'économie informelle te nga affilié ci Sénégal, ci sunu centrale. Li ñu wax nag dëgg la, nu ñuy organiser le secteur informel, xëy na am na ñu mu jaaxal, mais au niveau des centrales syndicales jaaxle amul ci wàll boobu. Ndax lu tax mooy travailleur informel, Yàlla dafa dogal bu njëkk xëy na nit ñi considéré wuñ ko woon, boole wuñ ko woon ci dara, mais Yàlla dafa dogal ci kuréel gi nga xam ne gi moom mooy jiite lépp luy liggéeykat ci àddina bi, ñu koy wax Organisation internationale du travail, xool xam ne économie yi nga xam ne tey jii ci àddina bi ñu ngi développé wala ñu ngi stagné, lu ci bëri li leen téye ba daanuwuñu ba yegg ci suuf, secteur informel bi ci la bokk. Mu ne kon ñooñu nga xam ne dañ fa nekk te liggéeykat, parce que lépp lu nit di def di ca yëngatu, di ca am loo suturloo, am loo yor sa njaboot rek, muy nga nekk ca bureau ba, muy nga nekk ca mbedd ma, organisation boobu daal dina reconnaître que ne ko yow liggéeykat nga comme ñëpp. Ba tax ci biir charte yi nga xam ne moom la tënk, muy charte yi nga xam ne moom mooy protéger liggéeykat, mu teg ci benn charte bu ñuy wax la recommandation 204, ñu voté ko à Genève en juin 2016.
Mais est-ce que dana yomb ngeen formaliser lii di secteur informel bi? Ndax am na ñeneen ñu bëri ñi nga xamante ne yenn saay ca la ñuy yëngu, du ñuy bëgg sax nit ñi xam lan lañ cay jëlee.
Waaw, loolu moom mënut a ñàkk, ndax aussi li wolof di wax, daanu dajul suuf, te it nit mënuloo ne li may def ñëpp ñoo ci bokk tënku. Waaye nag dañu ne dañu jël au moins boog lu ci gën a bëri, ndax bu ñuy jël exemple rek, dañ koy jël ci sunu Sénégal gi, ndax Sénégal ku nekk xam na ne tey ji boo waxee ñu ne la presque plus de 50% du PIB secteur bi moo ko fi indi. Mais secteur boobu aussi, secteur bi nga xam ne moo gën a indi PIB boobu, defe naa ne mooy ñi nga xam ne comme ni ko Babacar waxee sànq, marchand ambulant yaa nga ca, mécanicien yaa ngi ci, dawalkatu charrette yaa ngi ci, ñëpp ngi ci biir. Kon formalisation boobu ñuy wax noonu jafewul. Problème bi rek mooy problème organisation. Te organisation boobu aussi ñun li ñu ci gis mooy au niveau des centrales syndicales, organisation boobu daf ñu yombalal lu bëri, parce que nit ki da nga koy fekk rek ci li mu nekk, nga won ko ne ko lii nga nekk, bu ci teg sa bopp ne nitu suuf nga, mais yow ku war a jóg jëm kaw nga. Te comme ci kaw war a jóg jëm kaw, Yàlla dimbali nañu ba tey au niveau mondial am nga reconnaissance, ñu reconnaître la comme liggéeykat, am nga ay droit, am nga ay àq, am nga ay yelleef. Léegi nag, ah, ñun ci campagne boobu moo waral sunu journée bii tey ñuy lancer campagne boo xam ne bii pour année 2022, muy la vulgarisation de la recommandation 204, teg ci ay plaidoyer, ay waxtaan, ay échange, plaidoyer yoo xam ne yi nag du nekk ay plaidoyer xeex ak xuloo, mais plaidoyer yoo xam ne yi dañ koy teg ci li ñuy wax la négociation collective.
Di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo yor dogal yi ci réew mi, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a jël tey liggéeykat yooyu.
Justement, ñooñu lan moo ci seen wàll?
Waaw.
Li war ci yéen te ñu war ko def, te ñu def ko mbaa defuñu ko. Financement yi ñuy yëkkati, ñi ngi koy def ak ñoom seen, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp ak yeneen manqué manqué yu lu mu?
Waaw Babacar, foofu moom dama koy tëbee rek sax ci commencé ko ci li ñuy wax rek seen programme de résilience ak programme de relance économique ci Covid bi, lii ñu dund nii rek li teewe, ndax lu yàgg li moom mun nañ ko bàyyi ci ginnaaw, mais li nga xam ne dafa jot a teew, ñooñu li ci seen wàll mooy, seen wàll moo nekkoon mooy ñu assurer ñu d'abord lu gën a ci lu mu gën a gaawee ak nu mu gën a rafete, muy li nga xam ne mooy suñu protection sociale, mooy suñu sécurité, protéger suñuy bien, protéger ñu ñun ci suñu jëm bu bopp ba Yàlla tax na.
Jox leen dara itam.
Ah, jox bi mooy.
Artisan yi liñ leen duggoon ci Covid bi ba léegi gisuñu ko.
Merci Babacar, may ma rek muy ñëw, parce que ñun dañuy wax rek ne damay jël tey secteur bu mel ni le secteur des vendeurs de rue, muy les marchands ambulants ni ñu leen di tuddee. Bi nga xamee ne tey problème Covid bi ñëw na fi, ñu ànd ak coono bu metti, parce que ku ne xam na ne jaay ci c'est pas légal te dañ koy reconnaître, du yoon. Mais nag aussi nit ki bu amul fu mu jëm ba toog fi mu nekk, am na noo war a mun a naxantee ak moom wala nga wuutal ko bokk au moins, comme ni ñu koy waxee, benn espace fu xam ne dina fa mën a liggéey décemment, comme ni ñu koy waxee, ndax travail décent dafay sunu droit, di sunu àq, di sunu yelleef. Mais bi nga xamee ne ñu ngi soutenir nit ñi, ñëpp lañ boole ci soutien yi ba mu des ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo nekk dans le secteur du commerce. Loolu tax na am na ci ay kuréel yu mag yoo xam ne sax xëy na ñooñu ñoo xaw a gën a organiser. Bi ñu yuuxoo dóor ci taabal ji, li ñu leen di woo, damay jël kuréel bu mel ni ASCODEM, dama koy jël comme exemple. Bi mu dóoree ci taabal ji yuuxu ne jàppale nañ corps de métier yépp ba mu des le secteur du commerce, ci lañ leen woo, promettre leen ne leen dinañ leen jàppale ci benn financement, comme ça ngeen am ci lu ngeen jàpp.
Mais est-ce que loolu du conséquence su ni ñu nekk ci informel? Ndax vendeur de rue yi mënoo naan ñaataa fi nekk, kii li lay def, boo wootee ñiy jaay ci mbedd mi, ku mu neex nga jóg.
Waaw.
Bu fekkee ndax yaa ngi ci beneen liggéey.
Waaw, mais loolu yëpp, Georges, yaakaar naa ne nguur gi am na ci wàll, ndax njaboot boo leen jabootee war nga mën a góorgóorlu.
Est-ce que am ngeen fichier? Est-ce que yéen am ngeen fu ngeen bind turu nit ñi nga xam ni ñoo bokk ci yéen?
Mais loolu du ñun ñoo ko mën a defal suñu bopp, doo ñoo ko mën a defal suñu bopp, Babacar, parce que tey boo demee ci marché yi, di nga fa fekk ay kuréeli kuréeli kuréel yoo xam ne ñoom ñëpp ay organisation lañu. Soo demee ci garage mécanicien yi, c'est la même chose. Soo demee aussi ci yeneen yeneen kuréel yi, ñu ci bëri ñu ngi organiser wu, nekk organiser wu en association. Mais léegi seen organisation yooyu ñuy organiser wu aussi, dañu am seeni base de données. Mais tey mu ñun mënoo tëba tëba rek nga ne nangami kuréel moo nekk biir Sénégal, parce que comme ni nga ko waxee, le secteur informel, c'est un océan. Kenn mënu ko jël ne la da nga ko tënk ko rek ci benn, tënk ko ci benn fichier. Mais nag tey état bi moo ñu waroon dimbale dans ce sens, organiser le recensement des acteurs de l'économie informelle, parce que loolu dafa am lu muy laaj, ay moyens lay laaj, ay pexe lay laaj. Mais am na pexe yoo xam ne nit ki rek ci jëmmi boppam, ki nga xam ne li mu am doyu ko pour mu mun a yor boppam, munu la am moyen yoo xam ne yi war na mun a ko jël di ko investir ci leneen, ci lu mel noonu.
Mais est-ce que am ngeen ab idée ci population ñiy yëngu ci informel?
Waaw, am nañ ci idée, comme ni ñu koy waxee, pourcentage bi nga xam ne ANSD, kii agence nationale ni ñu koy waxee Statistique mu ngi ko jël.
Statistique. Ak démographie.
Waaw, ak démographique. Moom ak idée yi ñu ci am, parce que moom mooy def ay enquête am, di def ay recherche am. Ñun xamuñu ci ban base la koy defee, mais comme nu mu koy waxee rek, bu wax comprendre ne tey jii au niveau du Sénégal mun na jàpp ne bon, 80 à 90 % des acteurs yi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci liggéey, c'est des acteurs de l'économie informelle. Ñun loolu rek lañ ci mun a jàpp, mais mënuñu tëba tëb tey jii ñun taxaw, parce que aussi, comme ni ma la ko waxee rek, man dama fi toog ci kuréel
Bu la déggee bi ngay wax ak léegi, organiser leen du yomb de. Yéen tey yéen a ngi def campagne bi ngeen door tey, tuddee ko formalisation secteur informel, waaye liggéey bi dina jafe ah.
Non, dina jafe, mais aussi wàññi boo gis day tàmbalee ci benn, Babacar, parce que dina jafe buñ ko toppee nit ñi, koo wax rek mu ne la dafa jafe.
Parce que boo xoolee li gouvernement bi sumb fan yi ne mbedd yi ni mu xatee, fu neex waaye samp taabal mbaa taxaw di jaay, loolu faw ñu jóg ci. Loolu du leen arrangé, xam naa itam bu fekkente ni dañoo war a teggi gaañ yi.
Waaye nag ñu jàpp ne aussi secteur informel du ñun rek, du ñu nekk ci mbedd mi di jaay rek. Secteur informel ñeneen lañu, am na ñoo xam ne ñii aussi xëy na peut-être comme ni ñu ko defee.
Parce que yow yaa teewal CNTS ci association mondiale boobu vendeur de rue. Moo tax ñu laaj la ko.
Non, dama teewal CNTS foofu, mais dama teewal CNTS ci ensemble acteurs de l'économie informelle, parce que au niveau de la CNTS ñun ñu ngi yor tey 20 syndicat yu organisé yoo xam ne yi éleveur pasteur yaa ngi ci, ferrailleur yaa ngi ci, vendeur de rue yaa ngi ci, Mareyeur yaa ngi ci, ñu lu tolloog 20 kuréel syndicat yoo xam ne c'est des syndicats yoo xam ne yi dañ leen a reconnaître légalement, ñu affilié à la CNTS, nekk fa aussi, nekk fa au nom des travailleurs. Kon man bu ma teewalee CNTS, dama teewal tous les acteurs de l'économie informelle. Loolu moo waral aussi programme bi ñu ko tegee aussi, dañu ko teg pour mu nekk loo xam ne lii ensemble acteurs de l'économie informelle, muy tailleur, muy forgeron, muy ku mu munti doon te nga bokk ci ñi nga xam ne ñun organiser nañ leen rek, ñun ñu ngi ci biir, ñu ngi.
Mais première étape pour formalisation secteur boobu noonu, lan la, lan ngeen ci gis déjà? Ndax boo leen di lancer, am na déjà li nga xamante ne teg tënk ngeen ko ci kayit.
Waaw, effectivement, première étape bi mooy, comme ni ma la ko waxee sànq, dañu am la recommandation 204 bu ñu jox gëdd, xamal ñu ne ñu dañu am droit bu ñu feebaree faju, xamal ñu ne ñu dañu am droit richesse bi nekk ci réew mi bu ñu koy partagé dañ ci am cër, xamal ñu ne ñu fa ñuy nase ak a nocci di jël ay décisions à l'endroit des acteurs de l'économie informelle dañu fa am place, xamal ñu ne ñu réew mi ñun ni ñuy participer ci développement réew mi noonu la ñu amee àq ak yelleef. Te comme recommandation Waaw, comme recommandation boobu la ñu am.
Loolu moom kenn natable ko. Comme gi boo ko jëlee, bu dee 20 la, 90 yaag yu tegal yéen a.
Ñu na. Kon nag tey jii, comme ñun xëy na peut-être am na ci suñu biir, comme ni ngeen ko waxee ne organisation bi yombul, nit ñi ñu bëri xamuñu. Campagne bi ñuy lancé mooy ñun dañuy dem vers les gens, vulgariser cette recommandation, xamal nit ñi que ne lii mooy seen àq ak seen yelleef, xamal leen ne leen nit ki nag booy laaj sa àq ak sa yelleef, am na it lu la war, mais li la war balaa nga caa yegg.
Yokk xam-xam bi itam, ndax ñu bëri ñu ngi jàmbat ne waa secteur informel dañoo war a yokk seen xam-xam ci li ñuy liggéey, ndax jamono ko laaj.
Ca lañ jëm.
Bu dee menuisier yeeg ñoom seen ñi ngi wax problème finition yi léeg-léeg, mbaa yéen a ngi ciy xalaat itam?
Waaw, loolu mooy sunu objectif principal, mooy la capacitation des acteurs de l'économie informelle. Loolu dafa bokk ci sunu programme te dafa bokk ci loo xam ne lii ñun au niveau de la CNTS mun naa wax ne ça fait des années yoo xam ne yi tey jii ñun on a formé des experts yoo xam ne yi tey jii seen expertise yëpp mu ngi jëm ci accompagner ces travailleurs de l'économie informelle pour que ñu gën a xarañ ci seen liggéey, ñu gën a xam ci, ñu gën a xam aussi nan la ñuy doxale seen dund ak seen àddina. Waaw.
Jërëjëf Annie Diouf. Ñu fàttali ni xew mi kon tey la. Mooy ndorteelu campagne wu gën a ñoŋal secteur informel boobu ñu doon wax. Sorano ngeen koy amalee fii ci Ndakaaru.
Incha Allah.
Bu woon waxtu sax ci suba gi.
Waaw, ci suba gi léegi nii rek, à partir de 10 heures.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Merci.
Ñu yendoo ak jàmm, jërëjëf Georges.
Jërëjëf.
Ñu ziar Fati ak ñi mu toogal ñëpp.
Ziar Salaw Babacar ak suñu naataango yu suñu confrère yi nekk foofu ca Médina, Radio Futurs Médias. Jëfalaat encore une fois suñu téléspectateurs yi ñu àndaloon 6h30 ba léegi, auditeur, lecteur, ci gàttal képp kuy safoo Groupe Futurs Médias foo mën a nekk ci àddina bi, ñu ngi feddali sunu kóllëre ci yow. Ñaareelu pàcc bi dañ ciy soobu xibaar yi lañ koy tàmbalee, Serigne Cheikh lañ ci àndal.